Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum Worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom. Pour avoir une bonne communication, dites tout simplement Baolcom. Bienvenue chez vous. Donc kàggu la booy bu gàtt bi aka Lord di Bawol. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Tey nag di ñëw di leen wax, di leen présenter encore comme ni ñu koy defee à la découverte rek, won leen loo xamante ne ni njariñu Sénégal la, rawatina waa fi nga xamante ne ni moom moo di Diourbel, muy benn mouvement bu ñuy wax Mouvement pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox. Président bi di Cheikh Kane Diop. Li tax ñu leen di xamal leen mouvement boobu mooy dañuy soxla Diourbel avancé, dañuy soxla Sénégal avancé. Kon bu ñu gisee ñoo xamante ne ni jàpp nañ ne wala gis nañ ni ñu ngi dox ci loolu noonu, donc dañ leen di wone wala ñu wax ci ñoom ba Sénégal yëpp xam ne ñii nii kat ñuy defar dëkk bi lañ, ñuy avancé dëkk bi lañ. Te loolu mën nañ ko partager man ak yéen ci seen ay commentaires. Ginnaaw bi ñu waxee li nga xamante ne nii kan mooy mouvement bi, kan mooy président bi ak li nga xamante ne ni mouvement bi def na ko fii ci Diourbel. Donc ngeen xam ba xam ñuy avancé dëkk bi lañ wala ñuy delloo ginnaaw dëkk bi lañ. Mën ngeen ci indi seen ay participation ci commentaires yi. Donc mouvement bi ñu ngi def seen première assemblée générale le 16 juin 2021. Le 16 juin 2021 lañu seen assemblée générale, tabb ki nga xamante ni moo di Cheikh Kane Diop, le président du mouvement. Le 2 novembre 2021 ñu jot seen récépissé légalement reconnu juridiquement. Donc ñu commencé doxal seen ay liggéey. Année 2022, ku créé 2021, 2022 nga financé plus de 10 millions ci loo xamante ne lépp social la. Te ñu nekk ci mouvement bi yëpp, amul kenn koo xamante ne nii dafa am ndonga ndomba tànk boo xamante ne gouvernement bi moom moo ko fal. Ñëpp ñi bokk ci mouvement bi ay góorgóorlu, ay way góorgóorlu lañ, ay taqalekat lañ, ay businessman lañ, ay ouvrier lañ. Donc état embauché wu leen, kenn embauché wu leen, liggéeyalu état, seen bopp la ñuy liggéeyal. Boole seen ay juróom ak seen ay fukk ak seen ay 200 ba mu nekk li nga xamante ne nii financé nañ ci 2022 bi lu mu ëpp 10 millions ci loo xamante ni social la. Liñ ko ci liñ financé 10 millions yi nag du leen lu éclairage public, parce que xool nañ seen koñ que ni lamp yi fay na, ñu jënd seen ay lamp, fay ñi nga xamante ñoom ñooy ay électriciens, ñu montal leen lamp yooyu noonu ba nga xamante ne ni dañ am sécurité ci dëkk bi, dëkk bi dina leer. Donc mouvement bi def na loolu ci 10 millions yi nga xam ne moom lañ njëkk a financé. Ñu ne déeta waaye ñu def désherbage, parce que après nawet ku nekk xam ne ñax yi day wow. Donc nekk loo xam ne du rafet ci gis-gis, nekk loo xamante ne nii mën na indi insécurité ci yu mel ni ay reptiles yoo xamante ne mën nañ fa jógee, mën na lor xale yi. Ñu ne non, kon léegi dañ ko fay jëlee, ñax yooyu dañ ko fay jëlee, jël ay camion def ko ci, ñu sànni ji ko foo xamante ne ni du yàqalati kenn. Loolu noonu mouvement bi def na ko. Mouvement bi def na tamit li nga xamante ni moo di nettoyer ay école, parce que ku wax vacances, après vacances yi école yi dañuy bëri ay ñax, bëri ay ordure, bëri loo xamante ne ni bokk fa woon. Te ku wax ouverture des classes wax propreté. Donc ñoom ñu ne dañuy jóg classe école yooyu nga xamante ne ni école yi nekk Kër Cheikh lañ te mérité wala yittewoo li nga xam ne moo di nettoyage, ñu nettoyer école yi ba nga xamante ne ni élèves yi bu ñëwee rek, li nga xam ne ubbi tey jàng tey bi nga xamante ni gouvernement bëgg na ko, Mouvement pour le développement et entraide, ànd defar suñu gox teel na cee taxaw ba nga xamante ni saleté ak mbalit du leen teree ubbi tey jàng tey. Ñu ne déeta waaye mouvement bi nekkat am na famille yoo xamante ne ni seen loxo jotul seen ginnaaw, xëy na nañ sax la dund, ñu def kit alimentaire, ceeb, diwlin, suukar, jébbal ko li nga xam ne mooy famille yi nga xamante ne soxla nañ ko ci sutura. Waaw, ciblé ay famille yoo xam ne jàpp nañ ne ñii kat ku leen jox ceeb ak diwlin ak suukar ak waaye koor bu ñëwee xam nañ ne activité yu bëri day xaw a stand by, diine rek mooy wëy. Ñu tànn benn jour boo xam ne dañ ciy def conférence. Conférence bi nag li ko waral mooy yeewaat ndaw ñi, waxaat ak ñoom que ni ku ci nekk am na lu la war sa digganteeg sa dëkk, am na lu la war sa digganteeg sa réew, am na lu la war sa digganteeg sa diine, pour nga mën ci bàyyi xel bu baax a baax. Mu nekk conférence boo xamante ne ni aussi dañ koy def di ci sargal aussi tamit ay sëriñ daara, parce que bàyyiwuñ ñoom lépp loo xamante ne luy avancé dëkk bi rek, mouvement boobu daf ciy taxaw sargal ci ay sëriñ daara. Ñu ne déedéet waaye ñu defaat 72 heures set setal ci 2023 bi, kër Cheikh yëpp ñu fexee nuñ def ba mbalit dootu fa des. Ba pare ñu fexe ay camion yu ba camion ñu jëlee ko fa yóbbu ko foo xam ne aussi du desaat ci dëkk ba indiwaat li nga xamante ne moom mooy désordre wala ay ordures yoo xamante dañ koy gisaat ci bët. Donc mu nekk liggéey boo xamante ne mouvement mu ngi koy liggéey, liggéey bu am solo. Ñu ne déeta waaye ñu ne cours de vacances en 2022, ñu organiser ay cours de vacances ba ci résultat bac ak BFEM ak entrée en sixième yi ñu gën, ñu am ci résultat yu am solo yoo xamante ne nii ñi ñu mouvement bi doon encadré ci cours de vacances am nañ ko. Donc muy rafet. Ren ji tamit defaat nañ ko muy deuxième édition cours de vacances. Te yemu ci cours de vacances yooyu, cours de vacances bu amee tamit chaque année bu école des waajur yi dañuy def li nga xamante ni moo di don de fourniture.
Waxuma la jënd ñaari kay ñetti joxe de. École bu ci nekk, classe ba muy def, dañuy xool fourniture yi nga xam ne moom lay soxla ci année bi, mouvement bi jënd ko pour jox ko ñooñ noonu. Yëmul ci élèves yi nga xam ne ñoom la defal cours de vacances, def ne day tànn meilleur élève u Diourbel yi nekk ci école yëpp, ñoom itam jox leen ay fourniture à ce que ñoom it ñu wëyee mën a wëyal seenum njàng ci anam yi ñu ko bëgg. Muy liggéey boo xamante ne dañ koy def sans l'aide de personne. Su ma nee l'aide de personne, mooy souvent dañuy xool yenn mouvement yi wala yenn association bu ñuy jóg, dañuy xaar loxo ci way politique yi ngir ñu dugal ci seen loxo ngir mouvement bi wala association yi mën a def li ñuy def. Mouvement pour le développement et entraide xaarul loolu noonu. Ci ay doole boppam, ci ay fonds boppam, ci ay doole mouvement, nit ñi nga xam ne ñoo bokk ci mouvement moom la ñuy daje pour mën a def loolu nga xam ne moom la ñuy def. Ñu ne déedéet, waaye ñu def don de matériel ci poste de santé bu Kër Cheikh ak Elisabeth, ci ay matelas, ventilo, pôle yi nga xam ne c'est à pôle à ordure ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay dimbale à ce que poste de santé yooyu noonu ñu mën a dox normalement sans ay jafe-jafe. Kon xam ngeen ne mouvement bi ñu ngi liggéey. Kon bu ñu waree, bu ñu ñëwee tey jël suñu micro di wax ci ñoom, ça veut dire que li ñuy def te Yàlla tax moom moo tax Sénégal yëpp war leen xam, Diourbel yëpp war leen xam, te di leen bàyyi xel aussi bu baax a baax. De consultation ak médicament gratuit fële ca école Serigne Saliou Fall, muy képp koo xam ne am nga tawat, boo fa ñëwee ñu xool la, may la garab yi nga xam ne moom nga itteewoo ba Yàlla dimbali la, tawat yi nga amoon saafarawu. Donc muy liggéey boo xamante ne nii dañ koy xaar ci gouvernement souvent, muy liggéey boo xamante ne dañ ko doon gis ci ñi nga xam ne ñoo am ay ndomba tànk. Mouvement bi, depuis mu créé wu en 2021 ba 2023 bii nii, di financer chaque année lu ëpp plus de 10 millions ci loo xamante ne lépp ci social la. Amul lenn lu ñu mës a organiser loo xam ne dafay am revenu pour ñoom ñu dugalaat ko seen kees. Lépp lu ñuy def social lay doon, dañ koy def te Yàlla tax. Ñu ne déeta waaye ñu ne crise alimentaire def nañ ko 2022, 2023 bi dañ koy def. 2023 bi tamit am jëlaat nañ ay ceeb ak diwlin yóbbu ko ci kër yi nga xamante ne ni yittewoo nañ ko, muy loo xamante ne ni c'est à saluer. Liñ ko tëjee daaw mooy atelier de réflexion, parce que kuy liggéey li nga xool fi nga toll, li nga def, li nga jot a def ak fan nga jëmaat. Centre culturel bu Diourbel lañ ko organisé woon, woo ay boroomi xam-xam ñu caytul leen li nga xamante ne ni moom lañ jot a def ci dëkk bi, naka lañ ko mën a yokkee, naka lañ mën a fexe ba loolu gën a ñoŋ, ba Diourbel yëpp changé seen bopp. Kon mouvement boobu damay dénk ndawi Diourbel, damay lancer un message solennel ci jeune bi, jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Diourbel yëpp, parce que mouvement bi tëjul ay buntam, parce que gis naa ci waa Cité, gis naa ci waa Grand Diourbel, gis naa ci waa Thierno Kandji, gis naa ci waa Kër Cheikh, gis naa ci waa Cité. Kon ñëpp ñu ngi ci mouvement bi, tëjaluñ seen ay porte kenn. Képp kuy ndaw te jàpp ne war nga jàpp ci développement wu dëkk bi te Yàlla rek tax nga am foo ko jaaree, mouvement bi boo ci jàppee, jàpp naa ne di nga développer sa dëkk, di nga contribuer ci le développement de votre localité sans l'aide de personne, sans l'aide de gouvernement, parce que gouvernement mënul def lépp. Li ci des, ñun ndaw yi dëkk bi, ñun ñoo ko mën a defar suñu bopp. Te mouvement boobu noonu pour le développement et l'entraide, ànd defar suñu gox, ci lañ nekk, le président Cheikh Kane Diop. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di remercier aussi bu baax a baax Mame Daouda Wathie, le cadreur des cadreurs, di leen jox dig daje beneen yoon. Quant à moi, je vous dis bye bye. Maaw.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.